Gaawoon a xeex wala gaawoon a lii. Tey jii, quand je me rends compte que j'ai toute une famille sam ci man, macha Allah, ñii seen jàng, seen dund, seen wér, seen lekk, seen naan ci man la aju. Est-ce que dina war a mën a tax man ma mën a xeex man ba def loo xam ne tey jii sama 5 atu kaso xaj na ci? Après xale yooyu, kan moo leen di gérer? Parce que il faut nga toll foofu exactement. Il faut nga toll foofu wala yor oto dajeeg nit ku nekk saaga sa morom, alors que boo teggee sa tànk 30 secondes nga romb. Est-ce que loolu gënul, c'est teggi sa tànk 30 secondes, est-ce que gënul yomb taxaw di xaar constat pendant 3 heures de temps?
Ngay raté sa réunion.
Mais exactement, ça compte même le dommage. Parce que yow même yow mi yor sa oto yi ñu mbëkk la, yow yaay wooyu constat ñu tegal la ci. Waaw, lan moo gën a yomb teggi sama tànk 30 secondes pour yow nga dem, au lieu di xaar constat 3 heures de temps? Parce que am na foo xam ne aussi boo fa tolloo question de, c'est-à-dire loolu moo nu wutale ak bàyyi may. Bàyyi ma rek mooy mer léegi, xeex rek faj ko léegi. C'est-à-dire si on veut se comporter comme bàyyi may, mais tanetul leen, parce que contenir sa mer mooy effectivement différence bi nga xam ne moo ñu war a wutale ak bàyyi may. Tey jëw ba la jëlee léegi benn kuy fekk ko ci mbaar dugal ko ci beneen kuy, léegi li ñuy njëkk a def mooy ku nekk arrière. Waaw, ñun noonu la ñu war a comporter woo. Donc je reviens pour rek pour wax ne tant que nit ki nit ku normal dafay mer, mais tant que mënuloo contenir sa mer, yow sa normal des na. Donc jiyaat boobu nag moom ngay def yow, jiyaatu nafsu, pour bañ a toll ci foo xam ne nii ku la ne ndog sa rek nga ne ko ndog sa.
Merci Dieye. Aïcha Sow.
Loolu mooy défi bi.
Pour conséquences yi ñëwoon naa si ba pare, personnel bi mooy li nga xam ne mën na la feebar, indi la dépression ak yooyu, extérieur par rapport à relation toxique yi. Et pour les solutions, c'est man bala les réceptions sont différentes. Depuis sànq maa ngi dégg se contenir, j'ai été d'accord avec Prosper, développé naa ko sax, mais il faut que tamit ñu bàyyi xel que les réceptions sont différentes. Tey mën nañ taxaw fii nga wax benn affaire, ni ko papa di jëlee, ni ma koy jëlee ak ni ko Prosper di jëlee du benn. Donc doomu aadama yamuñu façon bi ñuy réceptionner les choses. À la place de demander à Benoît de se contenir, je demanderai à Prosper mu arrêter di tooñ. Je reviens sur les relations humaines. Ceux qui prennent un malin plaisir à faire du mal aux autres, mooy def nit lu ko naqari ba muy mer di nekk ci excès de colère, ñu moytandiku tooñ. Te léegi nag dafa nekk passe-temps favori wu nit ñi, mooy nga toog tooñ père parce que dala neex mu mer, tooñ Prosper. Il faut que ñu assainir, solution la ci wàllu excès de colère, ñu assainir les relations, prendre conscience, c'est-à-dire waxoon naa ko, la foi, ku ci jaada mën a dimbali, église mën la dimbali, nangam nga référé ci psychologue. Amuñu culture am, mais am nañu ko fii liggéey, nga dem gisi leen, xeex ak sa nafsu. Ma terminer par savoir s'éloigner. Su ma xamee ne Prosper nii naqar la may teg, te heure bu ma ko fréquenté dëkk ci excès de colère, lu ma ko bëgg-bëgg, je m'éloigne de lui, car dafa am benn dama koy bàyyi parce qu'il déteint, dafay déteindre ci man négativement. Loolu rek. Te lu mu jaral Safia ci merloo ma ci àdduna, mu jaral ma ko ci muñ, ndax moom bonheur am merloo ma la. Man du ma nangu ci lu may utiliser man pour se faire plaisir.
Et il faut s'entourer de bonnes personnes.
Voilà, sans savoir s'entourer de bonnes personnes. Merci.
Ba nga sori ko.
Jeex na fa.
Nga sori ko.
Loolu rek la.
Benn lam du yëngu.
Jeex na tàkk.
Bon, man je suis vraiment en phase ak li nga xamante ne moom la Prosper wax. Sénégalais yi léegi, Sophie wax na ko, boo leen toppee dañ lay wàccee sax as fala safilin, te du ko jar, parce que da ngay nekk ak nit mu lay tooñ. Ah, tooñ bi nga wax léegi, mais solution la ci li ñu war a éviter, bàyyi tooñ yi, parce que tooñ yi moom mooy indi mer. Te est-ce que excès de colère li mu mën a indi ci doomu aadama dafa bari. Musiba la. Beneen bi nga xamante ne Prosper mu ngi ko doon wax sànq, mooy éviter fa jéem a xeex ak sa nafsu. Xam nga yow yaa ngi wax psychologue, mais psychologue am na. Xoolal bu njëkk ba, père wax na ko léegi. Mag ñi dañ daan nekk ci kër yi di waxtaan ak xale yi. Ñun moo nekkoon suñu psychologue, c'est-à-dire kenn ku nekk ak culture am. Peut-être tubaab yi psychologue lañ xam, mais ñun mag ñi ñu daan, comme par exemple fii père tey mi ngi ñëw di ñu waxal ci li nga xamante ne nii mooy démb ak tey. Man mu doon sëy par exemple Benoît, tey ñu nekk ci kër bëgg a jote, mais bu ñu fa amee mag mu mel ni père, day ñëw ne la bul def nii, comme ni mu waxee, man sama sa yaay def na ma, sa yaay def na ma nangam, nga xam ne yow li sa yaay di dund, li sa papa di dund, yow sa jabar tegu la ko, te sa papa mu ngi sëy ak sa yaay ba léegi. Donc yow war ngaa mën a dékk aussi loolu. Donc mag ñooñu nekk fii, je pense que kilifa bi loolu aussi am na solo. Éviter aussi, xam nga, c'est pas toujours évident. Am nañu jàng alxuraan ba giif ba wàccee, mais dañuy def ay jéeya.
Mais faut que ñu xam ne kenn ku nekk
Mooy di nga am foi te foi bi du def effet, loolu laa doon wax.
C'est-à-dire faut kenn ku nekk ak tempérament am, jéem a xool yow nan ngay def ba éviter ki nga xamante ne nii moo lay tooñ wala moo lay def naka sudul noonu.
Effet bi.
Je pense que loolu moom mooy solution bi: éviter ki nga xamante ne yow boo ko tooñee, boo ko jegee, dina la def loo xamante ne yow day tàngal sa xol. Loolu c'est important. Beneen bi ci des mooy ñu jéem a refaire, delluwaat si kenn ku nekk sa cosaan. Cosaan dafa am solo. Mag ñu njëkk ña ak yaay ak papa ak kilifteef yooyu, boo koy bàyyi xel, dina la permettre à ce que yow lépp loo waroon def da ngay delluwaat ginnaaw. Et quand je dis ça, mooy suñu mag ñi fi nekkoon, mooy suñu sëriñ yi si nga xam ne da ngay nekk sëriñ boo xamante ne yenn saa yi day dajale ay soxna yu bari ci këram, ku ci nekk soxnaam def ko dara te teewul da koy muñ. Mais léegi dañu bëgg demee suñu bopp, dañu bëgg di jëli leneen. Bi Senghor di wax enracinement ak ouverture, waxul woon ñun li ñu mel léegi. Ñun dañu dem jëli ji leneen loo xamante ne bokkul. Da ngay meral sa bopp, fajal sa bopp, parce que loolu la occidentaux yi xam, loolu la tubaab yi xam. Ñun dañu xamoon da ngay mer, sa kilifa ne la bàyyil, nga bàyyi. Nga mer, sa kilifa ne la bul def, nga bëgg a tëj nit ki kaso, sa kilifa ne la bul def, nga bàyyi. Donc je pense que war nañu delluwaat ci suñuy kilifa yi. En gros, man loolu laa doon wax, Safia.
Aïcha, jërëjëf, merci beaucoup Bathily Ben.
Waaw Safia, en gros am na affaire boo xam ne benn mot rek laay wax: nit ki da nga war a am maîtrise.
C'est important.
Boo amee maîtrise, man li Sophie di wax, ki nga xam ne mooy génnee man sama mère di may dalal ba ni ma day nii, c'est ma grande sœur Émilie.
C'est ça.
Daf may woo, ñuy waxtaan, mu ne ma àdduna da ngay def nii boo bëggee bàyyi mer nii nii nii. Ma siy jàng di siy jàng ba léegi damay maîtriser wu.
Parce que daa xam sa tempérament.
Xam nga, parce que xam na naka laa mel. Ay Yàlla rek a tax may wax, amul bés bu dul tëb te du ma woo.
Bu baax la. Mënoon na ko utiliser contre toi.
Wala su déggee maa ngi fii rek, élection yi rek, le dimanche 5 heures du matin xaw ma 6 heures la ma woo: tey élection am na nii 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 nii. Ma ko siy gërëm. Mais sànq dañ doon wax si affaire
Ñun sax ñu ngi ko ci gërëm.
Sànq dañ doon wax.
Mais am na lu des, Safia.
Ah non.
Sànq dañ doon wax si affaire policiers yi.
Te mënoo génn ci sama papa yi.
Barka borom Tuubaa Mbàkke, billaahi billaahi, barka borom Tuubaa.
Sonal na sama papa yi de.
Non, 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 ba policiers yi rek mu bokk bi rek.
Ñu am meilleure police, ñu am meilleure armée Sénégal, dama leen naw, mais manque d'équipement, parce que foo dem di nga gis policier boo xam ne mun na am maîtrise, mun na am du mer, mais am na policier yoo xam ne dañu gaaw a mer. Et comment solutionner ça? Je vous pose la question: il y a combien d'étudiants qui ont été tués ba léegi xamuñu ku leen rey au Sénégal?
C'est vrai.
Il y a combien de manifestants qui ont été tués ba léegi xamuñu ku leen rey, te enquête bi ba léegi tëdd na njaaxaan? Moo tax ma ne dans un pays développé, bu fekkoon policier bi dafa am talkie-walkie, am caméra am si moom, seen oto am caméra, je crois que yooyu day solutionner affaire bi, parce que bu ñu ñëwee, policier bu ñëwee di daaxeek étudiants yi, caméra mi ngi filmé. Léegi caméra boobu buy filmé, dinañu xam kan moo dóor ak kan moo tiirewul. Moo tax may ne manque de moyens si sañu police tamit day tax seen liggéey day naqari, parce que bu ñoo ñëpp amoon caméra, dinañ xam ñoo étudiants yi kan moo tiire, kan moo rey. Enquête boobu day yomb. Lu tax nga tiire? Ndax self défense. Lu tax nga rey? Parce que ndax sa xol a tàng. Lu tax nga def lii? Parce que amoo maîtrise. Donc su fekkee dañu nekk ci dëkk, Sophie, moom laa doon wax sànq, ma lay ne ay enquête, d'accord naa, enquête am na ñoo xam ne dañuy ñëw enquête dóor, mais en général.
Même à l'extérieur.
Même à l'extérieur, mais des fois ils sont sanctionnés. Xamul tax? Parce que fi ñu leen di defalee enquête, il y a des caméras. Le chef est là-bas, il visionne tout. Mais au Sénégal, ñi lay defal enquête, fan la caméra am? Fan la caméra am? Il y a des gens qui ont été torturés, il y a des gens qui ont été tués, parce que policiers yooyu dañuy enquête, seen xol day metti, parce que soit on a tué un de leurs collègues, ça se comprend, du ma leen jox faveur pour parce que rey nañ seen collègue, ñu war a ñëw torturer ki nga xam ne dañ ko jàpp, binduñu ko ci benn droit. Donc maîtrise dafa baax ci njiit, maîtrise dafa baax ci policier, maîtrise dafa baax ci gendarme, maîtrise dafa baax ci nit ki en personne. Balaa ngay xam ne sénégalais yi maîtrise des na fi, dugal ci circulation bi rek 10 heures ba tali bi fees, si ngay gis ñi tàng xol ñëpp.
Dama am sama benn grand Ousmane Kassé.
Temps yi tane na sax parce qu'il fait un peu froid, mais tàngaay bi.
Dama am sama benn grand Ousmane Kassé, mu ne ma benn.
Tali bi ñëppay
Man nga am priorité, nga bañ a am priorité, Dama lay bàyyi nga dem, parce que dañuy ànd voyage, ma gis grand bi day dawal ndànk, nit di ñëw foo xam ne moo am priorité, mu ne bàyyi ko mu dem, jaru ko.
Weeru koor.
Bu di nga dem rek fi nga jëm di nga fa yegg, mais boo fa yeggee rek.